أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, te di leen jox seen wàccuwaay. Gannaaw ba nga xamee ne ziyaara na ñëpp, baalu ñëpp xaq ci julli tabaski gi ñu jóge, li ñu fi def ci jaamu Yàlla ak ci tiyaaba yépp, Yàlla nañu ko subhanahu wa taala nangul. Yàlla bu mu doon suñu mujj tabaski, waaye Yàlla bu mu doon ay ngistal su ñun lépp, Yàlla na tabaraka wa taala tax lépp lu ñu fi def rek, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulal ñu ko te may ñu ñu fekke ay déwén yu bëree bëri. Tabarakallahu. Bu ko defee, ñi ngi ci seen émission bi ñuy wax Al Huda, nga xam ne làmb na lépp. Tabarakallahu, dañuy ñëw tey nag di waxtaane lu am solo, te mooy julli. Moom la ñuy waxtaane tey, insha Allah. Waaye balaa ñuy wax dara ci moom, dañuy njëkke ci li nga xam ne mënta ñàkk, nga xam ne ab charte la ci julli ba pare, te mooy li ñuy wax at-tahaara, mooy ak laab. Xam naa ne point boobu rek la ñuy waxtaane tey. Fas yéene kaa topp nag benn par benn ca charte ya ak sa njàpp ma ba àgg sa julli ga, insha Allahu. Farata yeeg sunna yeeg yépp danañ ko waxtaane, insha Allah. Bu ko defee, fa tabarakallahu, tey dañuy ñëw ci li ñuy wax attahaara, te mooy ak laab. Laab nag, suñu ko waxee, benn charte la boo xam ne charte bu kenn mënta jéggi la. Charte la boo xam ne kenn mënu ko jéggi, kenn mënula julli te fekk defaloo li ñuy wax laab. Attahaaratu nag waajibatun bil kitaabi wa sunna, lu war la ci téere bi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi, bu ñu ko waxee, mooy Alquranul Karim. Andi na ko suñu Boroom subhanahu wa taala, wax na ne: wa in kuntum junuban fattaharu. Bu fekkente ne da ngeen a am lu ñuy wax janaba, fattaharu, na ngeen laab, te mooy na ngeen sangu. Bu dellu waxaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ayyuhal muddathir, qum fa anzir, wa rabbaka fa kabbir, wa siyaabaka fa tahir. Waaw, sa yére yi na nga ko laabal. Loolu moo ñu ci intéressé, ndax ci laab la ñuy waxtaane. Bu ko defee, mu ne ko yére yi na laab. Laab nag bokkut ak set, ñaar la yoo xam ne dañu koy jaawale. Laab ak set bokkuñ. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu suñu sëriñ ba, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Démb ziyaar bi nga xam ne mbokku taalibe yi ñu ngi ko doon def, te muy ziyaar bi nga xam ne moom lañ doon amal bu ñu jullee tabaski ba pare, di ko ziyaare suñu góor googu nga xam ne moo ñu jàngal, moo ñu yar, moo ñu defal lépp. Am na yoo xam ne sax mu ne susee egg, ndax sa xol dafay daal di tooy. Waaye si biir waxtaan wi mu doon def, la ca am solo, dégg naa ko mu wax ne laab ak set bokkuñ.
Te muy loo xam ne kenn mënu koo dindi. Nit mën na set lool, set wécc, waaye fekk laabul. Waaye nit tamit mën na tilim lool, fekk laab na. Loolu tamit lu jara ràññale la, moom laab. Mu nekk nag loo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala da ko bëgg ci jullit bi, waaye lu war la ci moom, ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne: inna Allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahirin. Suñu Boroom subhaanahu wa taala bëgg na ñi nga xamante ne dañuy tuub di dellu ci moom, waaye bëgg na ñi nga xam ne fu ñu toll ñi ngi taqoo ak laab. Mu nekk loo xamante ne dañu ko xaw a sàggane ci bile jamono, waaye nag kenn mënula jaamu Yàlla fekk jaaruloo ci laab. Boo ko dee def, loo def du sotti. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: miftaaxu salaati at-tahuur. Nee na caabi julli mooy laab. Kon julli bu fekkente ne am na caabi, te caabi moom ku ne xam na ne moom mooy tijji mbir ba nga mën a dugg ci biir. Caabi jooju nag nee na mooy laab. Kon boo mënula laab wala amuloo ak laab, mënuloo julli. Yaan Yàlla, yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu dellu waxaat ne moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa tuqbalu salaatun bi gayri tahurin. Nee na suñu Boroom subhaanahu wa taala du nangu julli goo xam ne àndut ak laab. Mu mel ne loolu nag moom laab dañu ko war a jàng, comme la ma waxoon ba le passé. Boo ko jàngul doo ko mën a pratiquer. Faaw danga koy jàng, dem ñu jàngal la ko nga mën ko pratiquer. Moo tax Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu anhu di wax sa téereem boobu Faakihatu Tulaab, di wax ne: taallamu kayfiyata tahaara wa kammilu al aadaa bil waqaara. Mu ne: wa aktharu al umumi yalcabuuna al yawma bituhri fa yubtiluuna salaatahum. Mu ne: id daaka shartun waajibun wala yuxaffif amrahu ya saaxibu. Mu ne: taallamu, na ngeen di jàng, kayfiyata tahaara, naka la ñuy laabee, na ngeen ko jàng, naka la ñuy laabee, nee na na ngeen ko jàng. Mu ne: wa kammilul aadaa, na ngeen di matal cër yi, waaye bil waqaara, ngeen di ko def ci ak respect. Na ngeen di matal cër yi, waaye ngeen di ko def ci maanaam respect, mooy nay mat sëkk bu dara manqué. Mu ne ñi gën a bari tey dañuy foye ak laab. Bu ko defee bu ñu ko foyee nag, fa yubtiluuna, dañuy yàq salaatuhum, seen julli. Moo tax laab kenn du ko foyee, dañu koy fonk, topp ko benn par benn ba baa muy mat. Loolu mooy tax boo duggee ci julli gi suñu Borom man la nangul. Wax naa fi léegi ne suñu Borom subhaanahu wa taala du nangu julli goo xam ne àndut ak laab. Moo tax góor gi di ko bàyyiloo xel, ndax mu ne id daaka shartun waajibun, mu ne ndax laab charte la boo xam ne dafa war. Gannaaw charte la nag, in intafa shartun nag fal mashrutu muntafidun. Mu ne charte nag bu fekkente ne dafa dàqu, lañ doon sartal te daal di dàqu. Fekkente ne laab charte la ci julli, su boobaa boo laabut doo mën a am ak julli. Bu ko defee mu ne wala yuxafif amrahu, bul oyofal mbiram moom laab yaa saaxib, wala wala tuxafif amrahu, bul oyofal mbiru laab, kenn du ko oyofal. Mbir la moo xam ne dañu ko war a jàpp, jàng ko, xam ko, di ko jëfandikoo. Mbokkam ma Cheikhul Xadim da ko feelu, moom it wax ci laab ci téere boobu ñuy wax Tazawudu Zixaar, wax ne inna taharata ladayna wajabat.
Zikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Taarikuha bi xayri usrin uqila yuqtalu xaddan duna kufrin faaqila. Idi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qat'an bada. Tabarakallahu, mu wax ne laab wajabat la day naa, dafa war si ñun moom laab. Am Borom Tuubaa moom moo wax loolu. Zikran dafa war ci Alquran, wa sunnatan war ci sunna, wa ijmaan ak ci ijmaa. Maanaam sabatat sax na zikran wa sunnatan wa ijmaan. Mu ne taarikuha bi xayri usrin uqila, maanaam bàyyi laab ci lu benn ngant, yuqtalu xaddan. Mu ne kooku koo xam ne dafa bàyyi laab te amul benn ngant, ne dañ koy rey ci géttan, doona kufrin, duñu ko yéeféerloo nag. Mu ne faaqilaa, nañu am xel di góorgóorlu ci laab. Maanaam kon boroomu xel koo xam ne namm na xelam ba mu ñaw, moom mooy góorgóorlu ci laab, parce que mbir la moo xam ne sëñ bi wax na léegi bu ko oyofal, boo ko oyofalee rek lépp loo def da nga cay daanu. Moo tax mu ne idi salaatu laa tatimmu abada, mu ne ndax julli du mat mukk illa biha, lu dul ci laab. Waaw, mu ne wujubuha qat'an bada, maanaam warug laab moom xat badaara feeñ na xatan ci lu dog nekk loo xam ne lu war la. Borom Tuubaa moom moo wax loolu, nañu ko Yàlla fayal. Bu ko defee laab dafa am ñaari xaaj: at taharatu xismaani, zahiratun wa batinatun. Laab ñaari xaaj la, dafa am laab goo xam ne laabu baatin la, am laab goo xam ne laabu zahir la. Ñun nag li ñu gën a xam mooy laabu zahir gi, moom la ñuy toppatoo, waaye laabu baatin gi duñu ko lijjanti. Laabu baatin gi nag buñ ko waxee mooy laab goo xam ne maanaam ci xol la aju, laabu xol nekk loo xam ne lu tumuranke la ci jamono bi ñu nekk, lu tumuranke la moom laabu xol. Moo tax fa tahaaratul baatinatu hiya tathiru nafsi min athaari zanbi wal maasiyati. Waaw, laabu baatin mooy laabu biir, muy laabu xol. Bu ñu ko waxee mooy nga laabal sa bakkan min athaari zanbi, si jeexantelu bakkaar, laabal sa bakkan di bañ a def ay bakkaar, wal maasiyati ak di bañ a def ak ay moy Yàlla. Loolu nag mi ngi mën a amee bi tawbati saadiqati min kulli zunubi wal maasi. Mi ngi mën a amee ci tuub goo xam ne tuub gu dëgg la ci bépp bàkkaar ak mooy Yàlla yi nga tuub ci. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di wax: yaa ayuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen di tuub di dellu ci subhanahu wa taala, na ngeen di tuub tuub goo xam ne tuub gu leer naññ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne fa inni atuubu fil yawmi mi'ata maratin. Nee na man danaa tuub ci bis bi 100 yoon. Moom sang bi moom mooy wax loolu de, sallallahu alayhi wa sallam. Ak li nga xamante ne suñu Borom defal na ko ko, ne ko inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. Allahu akbar. Suñu Borom ne ko ubbi nañ la ubbi gu bér, waaye lépp loo defati baal nañ la ko, donte yonentu sax du def bàkkaar, waaye moom daan na naafila. Moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam daan na sonn ci naafila, waaye lépp ba ko Aïcha radiallahu anha laajee na ko: yow xanaa suñu Boroom waxu la ne la yow sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yëpp jéggal na lu ko, lu tax ngay sonn ci jaamu Yàlla yu bari? Mu ne ko afala akunu abdan shakuran? Mu ne ko ndax du ma nekk jaam boo xam ne damay sant Yàlla? Kon jaamu Yàlla gi yaa ngi koy def ngir sant Yàlla.
Bu ko def ngir ragal safara wala nga bëgg aljanna, déedéet, bu ko def loolu. Def ko ngir jaam nga boo xam ne da ngay sant sa borom, loo ca am jël. Tuub nag dafa am ay charte. Boo demee ci Laxdari dafay wax ne charte tuub ñett la: shurutu tawbati an nadamu ala ma faata, wa niyatu an laa yacuuda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi, wa an yatruka al maasiyata fi saatiha. Mu ne charte tuub parce que njëkk mooy nga rëccu li nga xam ne moom moo paase, li nga xam ne def nga ko ci bàkkaar te mu paase, danga koy rëccu. Rëccu nag buñ ko waxee, waxuñ nga ñëw rek rëccu rek daal ne rëccu naa, génn naa ci. Déedéet, rëccu mooy daf lay naqare sa biir xol, nga jooy ko, métti la lool. Loolu mooy tax duutoo sa mën a delluwaat. Waaye nga yéene ne bàkkaar boobu moom duutoo sa dellu. Waaw, nga yéene ne bàkkaar boobu moom duutoo ko def abadan. Loolu mooy tax sa tuub gi mën a dëggu ci yow. Li muy wax at tawba as saadiqa, maanaam tuub goo xam ne tuub gu dëggu la. Lii tax nga man koo am mooy ñetti sàrt yi, faw nga dajale ko. Wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabbisan biha. Waaw, fekkente ne nag yaa ngi lamboo bàkkaar bi, nga gaaw bàyyi ko. Maanaam fekkente ne tuub dikkal na la, fekk yaa ngi ci biir bàkkaar bi, bu fa nekk naan xaaral ma bàyyi ba affaire bi jeex ma doogay tuub. Déedéet, bu la fekkee nga yor sa benn cigarette, balaa cigarette bee jeex sànni ko te daw dellu ci suñu boroom. Li muy wax naan fafirru ilallahi, na ngeen daw dem ci seen boroom. Kon tuub googu mi ngi noonu. Bu ko defee nga laabal sa xol min aqdaari shirki, ci ay tilim tilimu bokkaale Yàlla. Mu nekk loo xam ne moom it lu bari la ci jamono bii ñu nekk, moom bokkaale. Waaw, xam naa ne danañ ci ñëw insha Allahu, gën koo yaatal moom bokkaale, ndax a shirk dafa bari façon te dañu koy jaawale. Nit ñi dañu foog ne bokkaale Yàlla mooy nga jaamu buur bu dul Yàlla. Waaw, boobu mooy bokkaale bu mag bi, nga jaamu buur bu dul Yàlla suñu borom, loolu mooy bokkaale bu mag bi. Waaye nag am na yeneen xeetu bokkaale yu nekk ci suufam. Seydi Hadj Malick bind na si téere, insha Allahu danañ ko gën a yaatal. Boo ko defee sa xol da nga ko laabal ci xeetu bokkaale yooyu, laabal ko ci sikk sàkk, li ñuy wax sikk sàkk, nga am li ñuy wax yaqiin, laabal ko ci ay alxasad, li ñuy wax keñaan, waaw, ak soxor ak bañ nit di rëy rëylu. Yooyu yëpp nit ki daf ko war a laabal ci xolam. Te jamono bi loolu moo sonal nit ñi. Waaw, ak lu ñuy wax ujbu, maanaam def dara ba pare di ko yéem, loolu yëpp feebaru xol la. Ak li ñuy wax arriya, mooy ngistal, di def benn jëf ba pare la ngay def Yàlla taxut, waaye ay doomu aadama moom moo tax nga di ko def. Kooku tamit lu yàqu jëf la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu yëpp mbiru xol la. Xol boobu nag dañ ko war a laabal. Ak li ñuy wax wasumaa, déggtan. Déggtan maanaam lii de dama koy def waaye dama bëgg ñu dégg ma rek, doo ca am tiyaaba. Ña lay déglu bu ñu la xasee ba dégg jeex na. Looy def rek def ko li wajhillahi taala, def ko ngir Yàlla. Bu ko defee loolu yépp mi ngi amee ci li ñuy wax ixlaas wal yaqiin wa xubbil xayri wal xilmi, maanaam li ñuy wax sellal. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen lu rut ngeen jaamu Yàlla, waaye ngeen sellal jaamu gi, li ñuy wax ixlaas. Moom it boo ko toppee mën na buntu, mën na émission. Yooyu yëpp insha Allahu bu ñu Yàlla dimbalee danañ ci ñëw. Waaye nit ki daal dafay def lu ñuy wax xubbil xayri, maanaam bëggul bëgguloo xam ni yiw la, tiyaaba lii suñu borom subhanahu wa taala Di wax fastabiqul xayraati ila Allahi marji'ukum jami'an. Mu ne na ngeen njëkkalante ay yiw, ndax yéen ñépp ci man ngeen di dellu ci ëllëg. Na ngeen di njëkkalante ay yiw, waaye bañ di njëkkalante wàllu àdduna. Kon njëkkalante gi foofu lañ ko waroon a jëmale, mooy njëkkalante suñu borom subhanahu wa taala, njëkkalante ak mbaax, njëkkalante yiw, foofu la ñu waroon a nekk. Waaye dafa mel ne nekkuñu foofu. Bu ko defee nit ki war na laabal xolam ci def lu ñuy wax at tawaadu, mooy toroxlu. Wa iradatu wajhillaahi, ak namm ngir jëmm Yàlla rek. Waaw, lépp nag mi ngi amee ci bi kulli niyaati wal i'maali saaliha, mi ngi amee ci yéene ju baax ak jëf ju sell la. Kon bu ko defee loolu mooy li ñuy wax fa tahaaratul baatina, mooy laabu biir, te mooy tahaaratul qalb, mooy nga laabal sa xol. Nit ki nag bu àggee foofu ci laabu xol, xam naa day dugg ci côté tasawuf. Waaw, moo tax duñ ci sori insha allahu. Li ñu gën a yitteel nag mooy ñëw ci laab gi nga xam ne moom la ñuy wax laab pour mën a jaamu Yàlla. Bu ko defee at tahaaratu al zahira hiya tahaaratul xabasi wa tahaaratul xadas. Laabu zahir mooy laabu bitti gi ñuy gis, mooy laab ci li ñuy wax xabas, laab ci li ñuy wax xadas. Fa tahaaratul xabasi takunu bi izalati najasati bil maahi tahuur min libaasil musalli wa badanihi wa makaanihi. Laabu xabas buñ ko waxee mi ngi ne ci dañal sobe, maanaam dañee ko bil maahi tahuura, nga dindee ko ak ndox moo xam ne ndox mu laab la ci yére ki nga xam ne moom moo bëgg a julli. Maanaam boo demee ba bëgg a julli wala ngay def jaamu Yàlla, faaw nga laabal sa yére yi mu bañ a am benn sobe. Wa badanihi, sa yaram bi faaw nga laabal ko ba nga xam ne benn sobe du ci nekk. Waaye wa makaanihi, place bi ngay jullee, moo xam sajaada nga yore wala basan wala lu mu mën a doon, fexeel ba mu am benn xeetu sobe. Loolu la ñuy wax tahaaratul xabas. Bu ko defee tahaaratul xadas moom mooy li ñuy wax alwuduhu wal xuslu wa tayammum. Waaw, tahaaratul xadas mooy li nga xam ne dafa li génn si nit ki la, moo tax ñu koy faral di wax laabu toj. Bu amee nag li la mën a laabal mooy ndox mu laab, mooy maa ul mutlax, li ñuy wax maa ul mutlax, ndox moo xam ne laab na ci lépp lu mën a doon, laab na ci luñ mën a jëfandikoo, laab na ci loo xam ne mënuñu koo jëfandikoo. Loolu la ñuy wax maa ul mutlax. Wa huwa albaaqi ala asli xalqatihi bi xaytu lam yuxaalitu shay'un yanfaku anhu gaaliban najisan kaana aw tahiran. Maa ul mutlax mooy ndox moo xam ne na ko Yàlla wàccee woon sa cosaanam la, noonu la mel, dara soppiwu ko. Maanaam li ci ëpp daal mooy dara soppiwu ko, ni mu mel rek noonu rek la mel, dara soppiwut ndox moomu. Moo xam lu am sobe la, moo xam loo xam ne amul sobe. Léegi-léegi liy soppi sa ndox dafay doon loo xam ne lu laab la, lu mel ne suukar wala ataaya wala yu mel noonu mën na soppi sa ndox, waaye ndox moomu danga ko mën a jëfandikoo si sa wàllu aada. Waaye nag bu dee sa wàllu jaamu Yàlla mënta ne. Sa wàllu aada mooy ndox moo xam ne danga koo yor, suukar ñëw tàbbi si wala ataaya wala leneen, ndox moomu dina mën a ataaya waat, dina mën a def leneen loo xam ne wàllu aada la. Waaye bu dee wàllu jaamu Yàlla lu mel ni julli, jàngu alquran ya ca aju, du ko man. Léegi-léegi ndox mi li koy soppi dafay doon loo xam ne sobe la, lu mel ne ndox moo xam ne saabu moom moo si tuuru wala omo yu mel noonu. Ndox moomu mënul dara, doo si mën a jaamu Yàlla, waaye doo ko mën a jëfandikoo it sa wàllu aada. Wala boog danga ko mën a jëfandikoo ci wàllu aada, lu mel ne danga si mën a fóot ak, waaye jaamu Yàlla doo ko si mën a def. Bu ko defee Am na ndox moo xam ne moom sobe si boppam moom moo koy soppi. Sobe, ndox moo xam ne lu mel ne ak tuur ndox wala ay cabinet moom moo si dugg. Ndox moomu mënuloo koo jëfandikoo ci sa wàllu aada, mënuloo koo jëfandikoo ci sa wàllu jaamu Yàlla. Loolu dañuy wax maa ul mutlax. Maa ul mutlax daal, bu ñu ko waxee mooy ndox moo xam ne dara soppiku. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di wax: "Wa anzalna min as-samaa'i maan tahura." Waaw, wàccee nañ ci asamaan ndox moo xam ne ndox mu laab la. Ku ne xam na ne ñu ngi ci jamono jooju di jamonoy nawet, suñu Boroom di wàcce ndox mi, Yàlla na ko wàcce ci barke. Yàlla bu mu doon ndox moo xam ne dafay doon suñu musiba, waaye dafay doon ndox moo xam ne nañu jig li ñu bëgg lépp suñu wàllu àddina, bu ko defee mu mën kesee jaarale ñu doxal ko. Bu ko defee ndox moomu ndox la moo xam ne léegi-léegi li koy soppi dafay dëkkaale ak moom. Léegi-léegi lu mel ne ndoxu teen wala ndoxu géej, ndoxu géej laab na, donte dafa saf xorom, mën nañ koo jëfandikoo ci wàllu boo bëggee sangu, boo bëggee jàpp. Ndoxu teen it léegi-léegi li koy soppi, kon xam na ne ndoxu siyaan yi dafay zone, du mel ne comme ndox yi. Waaye nag li ko soppi, comme dafa dëkkaale ak moom, ndox moomu dafay mën a jaamu Yàlla. Da nga koy tànq mu zone yi ba doo ko ñemee jëfandikoo, waaye nag mën naa jàpp, mën naa sangu farata, mën na lépp. Bu ko defee ñu bàyyi xel loolu. Nit ki nag bu jógee ci laab, dafay dem ci li ñuy wax alwuduhu. Ba tey xeetu laab la, mooy njàpp. Li ñuy wax alwuduhu, waa suñu Boroom subhanahu wa taala moom it farataal ko. Mu nekk loo xam ne ni ñu war a jànge julli, moom it noonu lañ ko war a jàngee. Di ko bàyyi xel bu baax a baax, danañ ko gën a yaatal insha Allahu, taxaw ci leeral ko, génn farata yi, génne sunna yi, génn manduub yi, génn makruhaat yi, moom njàpp. Buñ sa jàllee, dañuy ñëw ci li ñuy wax shurut salaati, mooy charte julli. Julli moom, balaa nga koy def, dafa am ay jaar-jaar yoo xam ne ci ngay jaar, étape par étape la, ba baa ngay àgg si julli. Moo tax julli nekkul lu yomb. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fi jógee, li mu doon gën a dénkaane mooy julli ak jaam. Mu ne: "Inna salaata wa mamlukan axiru ma awsa bihi l Mustafa fi xaalati l alami." Mu ne julli day ak jaam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi mu fi jógee doon gën a dénkaane, ñu war ko gën a bàyyi xel. Nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala bi mu koy farataal, xeetu jaam Yàlla yépp parce que mi ngi ko farataale ci suuf, waaye julli moom, màggaayam ak fooraayam moo tax dafa woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca kaw asamaan, fa la ko joxe julli. Ba mu ñëwee, lam ko jox ci julli bari na lool. Xam naa ne bu fekkonte ne ñu ngi ko farataal ba jamono bi, dana métti lool ci ñun. Waaye nag 50 julli la ko joxoon. Bi mu wàññee ko dem ba egg ci yonentu Yàlla Muusa, mu ne ko: "Sa borom lan la la jox?" Mu ne ko: "Sama borom de jox na ma julli." Mu ne ko: "Ñaata julli la la jox?" Mu ne ko: "Jox na ma 50 julli." Mu ne ko: "Loolu bari na de, 50 julli. Man de sama xeet ñaari julli lañ leen joxoon, ñaar rek ci journée bi, te mënuñ ko woon a matale. Yow rek ñu jox la 50. Demal nga ñaan sa borom mu wàññi la lii, ndax bari na ci saw xeet." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññee ko dem si boroomam, ne ko: "Dama bëggoon nga wàññil ma julli gi, ndax dafay diis ci sama xeet." Mu ne ko: "Wàññi naa ci juróom, mu des 45." Mu demaat ci yonentu Yàlla Muusa, ne ko: "Suñu borom day wàññil na ma juróomi julli, mu des 45." Mu ne ko: "Demal na ko mu wàññilaat la, 45 bëri na." Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di baagante diggante suñu boroom ak yonentu Yàlla Muusa, mu koy wàññil ba mu des juróomi julli, muy li ñuy wax suba, Tusbaar, tàkkusaan, timis, géeye. Juróomi julli yooyu moo ci des, te 50 la woon. Kon nag li jara def jàngat mooy ku joxoon 50 julli, ñu di ko wàññi, di ko wàññi ba mu des juróomi julli, te juróomi julli yi mënuñu koo matale sax. Da ngay gis koo xam ne bu xëyee dana bàyyi ba timis wala balaa buy tëdd ci lay dajale juróomi julli yépp di ko julli. Dañu wax ne li gën a garaaw ba bokk na ci bàkkaar bi gën a mag si bàkkaar yi mooy li ñuy wax taaxiru salaati an awqaatiha, maanaam yéex a julli ba waxtu wa paase. Julli suñu borom bi mu ko wàccee it da ko wutal ay waxtu, du heure bu la neex nga koy def. Inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Nee na julli dama ko wutal waxtu ci jullit ñi, du heure bu la neex nga julli. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi muy jàngale di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, araayta alladi yukazibu biddin fa dalika alladi yad'u alyatim wala yaxuddu ala taami almiskin fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamnacuuna almaacuun. Saxaaba yi radiyallahu anhum ba ñu déggee fa waylun lil musallin dañoo tiit ñoom ñëpp, kenn ànd ak sa sago. Ñu daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñu borom day fa waylun lil musallina la wax, maanaam ñi julli danaa leen mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxut ñi julli, waaye hum yu aqirunaha an awqaatiha, mooy ñi nga xam ne dañu koy yéexe ba waxtu wa paase. Nee na ñooñu lay wax ak ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba waxtu julli ba paase ñu doog a julli, nee na ñooñu la ñuy mbugal. Kon foofu ab laaj war na fi jóge, damay ndegam ki fonk julli di ko def ci gannaaw waxtu wi la ñuy mbugal, ki nga xam ne defu ko kooku moom lan mooy fayam? Loolu moom lu jara laaj la. Te boo xoolee jamono bii ñu toll, julli joxuñu ko dayoo bi ñu ko war a jox, maanaam fonkuñu ko, rawatina suñu mbokku jigéen ñi. Tabaarakallaahu la Yàlla xam doy na. Bàyyi ba guddi rek nga dajale julli yépp bëgg koo julli, lu ko gën a garaaw amul. Nañu ko bàyyi xel te di ko def ci waxtu wi, lu yomb la. Julli boo ko xoolee 5 minute, 4 minute nga def ko, lum la mën di fekk, lum la mën di fekk ngal la arrêté loola dem julli ji, boo paree nekkaat ca la nga nekkoon. Seydi Hadji Malick wax na ne taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xeyri miraahi. Nee na bàyyi ay wax, bàyyi waxtu julli ngir sa liggéeyu sëriñ wala sa liggéeyu wayjur wala liggéeyu ku mën a doon, nga faat benn waxtu julli, nee na yaag ñuy jaamu xërëm yéen a yem. Kan nañ ci Yàlla musal, dara da ko jërut. Lépp loo mën di nekk, lépp loo mën di ne, bu julli jotee rek bàyyi ko fa dem jox Yàlla la mu moom. Bu ko defee wax nañ ne maam borom Touba radiallahu anhu dafa am ay taalibe yu ko doon liggéeyal, ñu di ko liggéeyal di liggéey ba julli tisbaar jot. Taalibe bañ a arrêté julli gi, maanaam bañ a arrêté liggéey bi. Sëñ bi dem julli ji ba ñëw fekk leen ñuy liggéey, mu ne leen lan moo tax ba nit ñi julli arrêté wu leen li ngeen di def dem julli ji? Ba ngeen déggee nodd gi fan ngeen tolloon? Ñu ne ko ñun de ñu ngi tolloon fii. Mu ne lépp da ngeen koy tasaat, ngeen yàq ko, ndax loolu amatul njariñ. Ñu tas lañ defaroon lépp ba àgg foofa, mooy leen dem leen ngeen julli ji. Ñu dem julli ji ñëwaat tàmbaliwaat foofa, mu ne leen waaw kay nii la, mu ngeen nekkee ci mbir ba julli jot da ngeen koy bàyyi dem julli ji. Mu mel ne léegi nag li xew mooy dafa garaaw, dañ koy dajale, am ñenn ñi duñ ko def. Boo waxee ñu ne walla jullit laa, waaye jullit laa boo xam ne maanaam du ma pratiquer, waaw gëm naa Yàlla waaye nag du ma jëfe.
Ma wax na loolu amut. Al imaanu moom bil qalbi la, waaye wa sadaqahu al amal, ay jëf moom moo koy dëggal, moom ngëm Yàlla gi. Ngëm Yàlla boo ko waxee ba pare, looy jëf la ci say cër ñu di ko gis. Boo nee gëm naa Yàlla ba pare, da ngay pratiquer, di julli, di woor, di joxe asaka, di aj Màkka, ñu xam ne yow sa jullit wér na. Waaye li xew léegi moom, Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu ko defee julli, li salaati nuurun azimun tashriqu bihi qulubul musallina wala yanaaluhu illa alxaashiun. Waaw, nee na julli dafa am ay leer yu mag boo xam ne dafay feeñ ci xolu ñuy julli, waaye wala yanaaluhu illa alxaashiun. Mu ne leer googu nag kenn mënu ko am lu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy toroxlu buñ duggee ci julli, mooy toroxlu dellu ci Yàlla. Nitu Yàlla yi buñ masaan di kabbar taxaw ne allahu akbar, boo leen pikiiree jamee pikiir duñ ko yëg, ndax egg na seen borom bu yàgg. Ñun nag léegi dañuy julli di def yu kenn xamut, wala nga dugg ci jàkka ji julli, ki nga dend ak nga tafa portable am te yaa ngi ci biir julli gi. Loolu kenn xamut noo koy tuddee. Loolu moo tax nag li suñu borom di wax inna salaata tanha anil fahshaahi wal munkar xaw ñoo def problème. Nee na julli dafay tere bépp ñaawteef ak lu bon, maanaam kuy julli du mën a def benn xeetu lu bon, kuy julli mënu ko. Loolu moo nekk nag suñu problème, maanaam ay jullit lañ waaye pratique bi moo des, moo tax dëkk bi jaxasoo. Loolu dëkk bi lu nekk nga fiy dégg. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag ci lépp loo xam ne ñu ngi koy dégg, lépp loo xam ne rek Yàlla wax na ko ci ak jullit bu dëggu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu ay jullit yu dëggu, def ñu ay jullit yoo xam ne na ko saxaaba yi daan dundee noonu lañ koy dundee. Mu nekk nag lu jafe si biir jamono, nekk lu jafe-jafe-jafe nga xam ne boo ko dee respecté sax nit ñi dafa am fu ñu lay féetalee. Waaw, dañ lay ber, dañuy wax ne kii nangam nangam. Waaw, kon nag nañu bàyyi xel loolu te xam ne julli moom mooy benn kii bi nga xam ne su baaxee yowmal xiyaam sa lépp ay baax. Wax nañ ne suñu téere jëf, lépp lu ñu def ci àdduna Yàlla da koo def ci ay téere nga xam ne bu ñu demee yowmal xiyaam dalay wax iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Sa téere jëf mi ngi nii, yaa ko jëfoon, lii maa ko defoon, nga di ko jàng comme ni nga tiimee livre di jàng, maa defoon nangam, maa defoon nangam, maa sàccoon nangam, maa dóoroon nangam. Kon loolu bu ko nit ki bàyyee xel war na di xool ay jëfam. Bu ko nit ki di bàyyee xel war na xool ay jëfam. Lépp da nga taxaw sa kanamu borom ni lii maa ko def. Waaw, iqra kitaabaka, jàngal sa téere bi. Tey suñu borom ne la yaay réglé sa bopp. Téere boobu nag wax nañ ne suñu borom bu fa fekkee julli, julli gi baax, du lijjanti leneen li nga def. Waaw, lu bon loo mos a def dootu ko lijjanti, te naan comme julli baax na yóbbu leen ko aljanna. Bu fekkee sa téere jëf julli normalut, day daal di wax ne comme julli normalut, lu baax lu mas a def gisuma ko, yóbbu leen ko safara, wala iyaazu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ñu si tàggat xale yi bu baax a baax a baax. Mu ñuy julli nañuy woo njaboot gi ñu ñëw, ndax xale wax nañ ne amul bakkaar, waaye nag bu defee tiyaaba dañ koy jox ay wajuram. Kon nag nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, insha allahu danañ ko gën a yaatal moom julli. Waaw, la ca am say farataak ay sunnaak ay mëndoob yëpp bii di ñëw insha allahu, émission bii di ñëw danañ ko jàngale. Li ñu bëgg mooy nit ki xam farate julli. Waaw, danañ ko limal benn par benn, ne ko fatiha farata la, rukon farata la, danañ ko jàngal bu mu jeex takk. Bu ko defee nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi jaajëfal mbokk yépp, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal sutura, yal nañu Yàlla defal xéewal, yal nañu Yàlla defal li nga xamante ne santaane na ko mu yomb ci ñun.
Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaa wa arina albatila albatila warzuqna ijtinaba. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaa wa arina albatila albatila warzuqna ijtinaba. Yàlla, Yàlla nag ñu wan dëgg ñu mën koo topp, Yàlla nag ñu wan it ay caaxaan te xéewal ñu ñu mën koo bàyyi. Kon bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziyaare mbokk yépp, di baalu ñépp xaq, boroom xam-xam yeeg saas yeeg yépp ñu ngi leen di jéggalu, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu illa al-islah ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.